Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla may ko fanu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram. Li mu yéene ci dëkku maamam bii, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe njortam. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba di Sëriñ Cheikh Amadou Seck, moom ak mboolem ay imma yépp. Ku ñu jiite julli, Yàlla na Yàlla nangul la. Ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texeel la. Sëy bu ñu fas bu ne, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet de Thiénaba, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu tamit di jox wàccuwaay adjoint ci liggéey bu tedd boobu. Mais di nuyu tamit monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Di nuyu chef de village yëpp, jël seen nuyoo teg ko ci loxo Serigne Alassane Niane Seck mi nga xam ni mooy chef de village wu Thiénaba Seck. Loolu ci wàllu kilifa yi. Dugg sax fii ci biir njaboot gi, njabootu daara ji nekk, di nuyu kilifa famille bi nga xam ci la daara ji nekk, muy Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Waaye dugg si nag ci biir néeg yi encore, ci biir kër gu mag yi, néeg ya, muy Serigne Baye Madika Seck, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Loolu sax moo ñu wax ni ñu ngi fii ci daara yi Serigne Ousseynou Seck, fii ci Thiénaba Gare, fekk si fi jàngalekat bi muy soxna Fatima Gueye. Xam ni à chaque fois rek bu ma toogee ak moom, dama yëg ni sama doomu sëriñ laa toogal, ndax waajuram lu nekk ci man, waajuram moom moo ko ci def. Mu fi def nag liggéey bu am solo. Kon dañ koy bàyyi moom soxna Fatima mu nuyu ñi seetaan, bu ñu paree ñu àggale liggéey bi.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Salaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ziyaar, di leen baalu àq ci weeru koor wi, te di leen ko baal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole jéggal. Maa ngi nuyu, comme ni ko Mamour waxee, suñu xalif général Baye Abdourahim Seck, mu jàllaleel ñu ko ci njaboot gi yépp. Di nuyu borom dëkk bi te mooy Serigne Ñaana Seck, di nuyu imaam yi, di ko teg ci loxo suñu sëriñ, Serigne Cheikh, Serigne Cheikhou Seck, mu jàllaleel ñu ko ci imaam yi ci dëkk bi yépp. Di nuyu ñi nga xam ni ñoo ñëw tey, muy waa Thiénaba TV, te Talla Sarr ànd ak ñoom ak Serigne Mamour Mbeng. Di nuyu sama mbokk Serigne daara yi ne ci daara ji di ma jàppale, muy Oustaz Alxaaji Dramé ak Soxna Aïcha Gueye, Serigne Fadil Fall ak yaa Seyda Nday Amee Xumma. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziyaar ñëpp, di kontaan lool nag, macha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Fatima Gueye ci nuyoo bu matale boobu bu am solo bu macha Allah. Di la ñaanal daara ji fa nga bëgg mu yegg fa, Yàlla na Yàlla may la ci lu kawe sa njort. Xam ni moom daara la tànn, moom la safoo, mooy jëmukaayam. Nangu naa muñ xew yu bari ngir toog ci daara ji. Loolu moom ñun ñi nga xam ne jigéen nañ ko, ndax it waxuma sax ni waajuram moo ma jàngal, waaye sama doom ji ñuy wax Sumaya Mbeng fii la jànge, fi la mokkale alquran, macha Allah. Loolu di lu am solo. Ba pare nag jëli fi ay taxawaay yu am solo ak i qualité yu ma neex lool. Kon Yàlla na Yàlla def ko moom ak mboolem xale yi, Yàlla def leen ay magi l'islam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ne nag daara yi Sëriñ Ousseynou Seck, Tey soxna Fatima, bu ñu bëggoon a xam ana kan mooy Serigne Ousseynou Seck, loo ñu wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah Mamor, ñu ngi kontaan bu baax si laaj bi, di wax ni daara Ousseynou Seck, Serigne Ousseynou Seck, sëñ Madické Seck mi ngi ko duppee taawam bu góor, taawam boo xam ne ndaw la woon, jàng alquran ba mokkal ko, dem wuti xam-xam. Waaw, sonnoon lool ci taxawu baayam pour mu yóbbu ko mu sàkku ji xam-xam. Bi ko baayam yóbboo, defe naa ni matalu fa weer. Li ma nangoo ci ay kàddu yi waajuram wu jigéen, nee na 20 fan ak nangam la fa am, ci la ko feebar ba daanalee. Mu ñëw 3 fan la fi am, defe naa Yàlla moom ko. Mi nga amoon 16 at. Waaw, kon kooku mooy Serigne Ousseynou Seck, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Fatima Gueye ci leeral yu am solo yooyu. Gis ngeen ko kon xale bi, macha Allah, da nga daan gis sax ni waajur moo daan yóbbu doom ji, yenn saa yi doom ji daw wala muy bañ wala yaay ji di ko ñeewantal. Waaye gis ngeen Serigne Ousseynou Seck mi moom moo xëccu pour dem daara. Waaye nag fekk na comme moom ci daara la cosaanoo, ndax bu ne waa kër Tafsir Maam Madické Seck ci gën ko yëgal ci kaw di waa kër Maam Ahmadou Ndak, ñooñu moom daara lañ nàmp, macha Allah. Kon xale bi ci juddoo daw na nga xëccu dem ci daara, macha Allah, ndekete ay fanam yu mujj Yàlla da ko naroon jaaral rek ci bu demee daara nag, macha Allah, du fa yàgg dara wuy ji boromam. Kon Yàlla na Yàlla def rek mu xippee ji àjjana. Di nuyuwaat bu baax waajuram di Sëriñ Baye Madické Seck, di wane noonu sama mbégte ci moom sëñ Baye Madické, parce que bu may accès ci daaraam damay gis loo xam ne nii, ndax daara ji man du ma fi gan, maam ku miin néegu daara ji laa, ndax dama fiy ñëw di jëflante ak ñoom. Yenn saa ñu soxla ma ci wàllu français, bu dul loolu sax sama doom fi la jaar, ma nekk fi parent d'élève. Mais bu ci loolu lépp amul woon sax, daanaka moom sa waajur jàngal ma, waajuram jàngal ma, mu yor daara, dama faa war a mën a saf sàpp. Nag damay ñëw fii di gis xale yi, ñoom soxna Aïcha Gueye ak ñoom ñëpp rek, di ñaanal sunu rakk ji fay jóge, soxna Fat Bintou Gueye. Ñoom ñëpp ñu am ay témoignages yu am solo ci seen waajur di Serigne Baye Madické Seck. Xam ni doom yi ne ci daara ji moom jenn la, xàmmewul doom yi jóge ci moom directement ak doom joo xam ne nii moo ko yor. Moom ñëpp rek dañoo gis ni sëñ Baye Madické mooy seen waajur, di koo xamante ku ñi ma njaboot la. Ca li may wax xam naa ko, maa ngi natt bu baax li may wax. Ku ñi ma njaboot la, ku am xol bu oyof la, maanaam ci gaaw a ñeewantal doomu aadama. Loolu moom xam nañ ko ci moom. Kon sëñ Baye Madické, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan rek Yàlla subhanahu wa taala defal la fi nga bëgg daara ji àgg fa. Ca dem na ba ñu koy seen fu nekk, dem ba sax nag mbir mi tuxoo ci fii sax gën a yokkuwaat, ñu ne ah, daara ji kat léegi am na yeneen logement feneen, ña ngi fay formé waat xale yi ci yeneen anam. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu mënuma ci woon a bañ a taxaw, ndax damaa ñëw ci daara joo xamante ne bi ki ko yor lu nekk ci man waajuram moom moo ko ci def. Ndax bi may ñëw ci loxoy waajuram, man français laa jàngi woon, am bac. Maa ngi fàttaliku en 96 bi may am bac, d'office laa ko am, d'office laa am bac, dem université def fa une année droit, ñëw ci loxoy oustaz Alioune Guèye moo dalal ma. Kon nag bu ñu demee ba yenn saa sax français bi di réer, ñi ma xamul bu baax du ñu xam ni français nekk na fi, loolu waajuram moo ko def ci man. Kon nag oustaz Alioune Guèye, ku may seetaan rek na ko ñaanal Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko, Yàlla dëkkal ko aljanna firdawsi, mi nga xam ni arasharman moo ko mbaar, moom ak sunu yaay ju baax ja wala sunu maam ja, maam ñaaña Njaay, xam ni moom homme d'action la woon, femme d'action. Boo masaan dugg si ci kër gi, ñu am conférence, lu mu teel teel teel, xëy na bale na kër gi, bale na mbedd mi. Bu ñu ñëwee sax am conférence, lii xale yu jigéen ñi waroon def, suñu soxna yi war a ne ca xolli ma, moom day ñëw def lépp, day xëy def lépp, macha Allah, ndax du xaar kenn ci loolu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal mu xippee ji àjjana. Di ko nuyu bu baax soxna Fatima, di nuyu ñi nga xam ñoom la seqal daara ji, macha Allah. Jërëjëf, loolu mun ci war a ñàkk, ah, nañ ma baal, parce que it damaa ñëw ci daara joo xam dafa spécial ci man, ndax daara ji ki ko yor mooy sama doomu sëriñ, li na ci man lépp papam moom moo ko ci def. Bu ko defee nag, ku ni daara ni ay ndonga. Bu ko defee soxna Fatima, dañoo waajal nag ay jàmbaar. Xam naa sax tey ku ñuy seetaan bu yàkkamti, ndax daara ji comme dafa am internat xale yi mokkal, mais noonu la amee aussi benn jardin. Tey nag li ñu miinoon mooy daara ji xale yi tari alquran, waaye tey waa jardin dañoo préparé dialogue yu am solo ci arabe, préparé ñu dialogue bu am solo ci français. Ñu bëgg ki ñu seetaan rek ne topp suñu émission ba ci cëppaandaw ja, dina gis li ñu xale yi jardin bi waajal. Bu ko defee nag, ñu war a jàng ñii la ku ñu wax soxna Aïcha Gueye, di doomu Serigne Alsane Gueye, Ak soxna Fatima Gueye moom moo ñu war a ubbil jotaay bi ci alquran. Bu ñu noppee nag dem ci ndongo la ñuy wax Maam Ñàkkur Ndooy. Maa ngi koy wax sax ni ko xanaa yow yaay maamu waa Thiénaba TV, macha Allah, ndax Maam Ñàkkur Ndooy moom xam naa ci Maam Ñàkkur Sarr lay jógee. Bu ko defee loolu di lu am solo, di nuyu waa Thiénaba TV gépp. Baye Khalifa Sarr, ñu ngi lay nuyu, yow mi nga xam yaay chef de quartier Tafsir Maam Mor Gueye, macha Allah, ñëw ci daara joo xam ne nii surtout sa turandoo quartier moom moo ko yor, macha Allah. Kon Maam Ñàkkur Ndooy di doomu Serigne Matar Ndooy, papam nag man ak moom ñoo duggandoo CI français ba CM2, ñoo ko bokk classe. Sëñ Matar, maa ngi leen nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Yaay ji tudd soxna Ndey Anta Sarr. Ñetteelu ndongo bi di ko ñu wax Maya Fall, di doomu Sëriñ Assane Fall ak soxna Ndaak Joom. Ñeenteelu ndongo bi nga xam ne moo ñu war a jàngal ci jataay bi di ko ñu wax Sëriñ Cheikh Ndiaye, di doomu Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye ak soxna Binta Fall. Juróomeelu ndongo bi di ku ñu wax Aïcha Ndiaye, di doomu Sëriñ Abu Ndiaye ak soxna Awa Ndiaye. Buñ ci paree nag dem nañ ci sunu waa jardin bi, xam ni dañ fay am ci dialogue bi ci wàllu arab ki ñu wax Cheikh Alioune Guèye, di doomu Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye ak soxna Ndey Ami Xumma. Yaayam sax moom moo yor jardin bi fii ci daara ji di yaa Sayda soxna Ndey Ami. Ki war a seqal boobu dialogue ci arab mooy ku ñu wax Sëriñ Saliou Sarr, di doomu Maam Baara Sarr ak soxna Nabu Sarr. Kon waajuram mooy Sëriñ Maam Baara Sarr, waajuru jigéen bi di soxna Nabu Sarr. Français bi nag ñu war a defal dialogue di ku ñu wax Mami Diouf, di doomu Sëriñ Modou Diouf ak soxna Ndey Nafi Maroon. Ki ko ci war a gunge mooy ku ñu wax Adama Diop, di doomu Sëriñ Mansour Diop ak soxna Biti Dieng. Kon daal jàmbaar yi la ñu war a àndal ci njàng mi. Bu ñu paree nag tëjee jotaay bi ak sunu mbokk soxna Fatima Gueye. Kon dañuy def rek lu dul ñëw nag ci sunu ndong lu njëkk li di ki ñuy wax Aïcha Gueye, doomu Sëriñ Alassane Gueye ak soxna Fatima Gueye, mu jàngal ñu li ko jàppande ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء، تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. صدق الله العظيم.
Ah, macha Allah, jërëjëf sunu ndongo lool di Aïcha Gueye. Gis ngeen ko ni mu jëfandikoo ci suuratu Taha, xam ne jàng na ko njàng mu am solo, mais ku ko seetaan rek sa xel da dem ci concours yi nga xam ni waa Thiénaba TV yàgg nañ koy def. Waaye gis ngeen rek mbas mi fi jaar moo tax daaw amul, ren aussi waajuñu ko, mais xam naa fii ak déwén din ko gën a waaj mu gën a jaar yoon. Gis ngeen ndongo loolu jàng yàgg na fa am ay ndam yu kawe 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 foofu ci Thiénaba TV, concours bi daan am ci bisu Korité. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla def mu nekk magum lislaam. Ñëw ci sunu ñaareelu ndongo bi ci jotaay bi, di ku ñu wax Maam Ñàkkur Ndooy, di doomu Sëriñ Matar Ndooy ak soxna Ndey Anta Sarr, mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. صدق الله العظيم.
Macha Allah, dégg ngeen ko, alquran ju neex ju set jooju, sunu doom jooju jàng ko. Maa ngi leen di wax léegi nii man ak papaam ñoo bokkoon classe CI ba CM2 fii ci école Serigne Ibrahima Seck. Macha Allah, xam ni loolu moom boobaak léegi ay ati ati at la. Macha Allah, mi ngi noonu, jàngal ñu alquran ju dal jooju, ju teey jooju, mais ju neex ca set jooju. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla def mu nekk magum lislaam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ñëw nag ci ndongo lu ñuy wax Maya Fall, di doomu Serigne Assane Fall ak soxna Ndaak Joom, mu jàngal ñu li ko jàppande ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى.
فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo lool di Maya Fall. Gis ngeen ko, moom sooratul Najmi la jàng ci njàng mu set ca neex. Ki ko jiitu woon nag moom sooratul Qiyaama la jàngoon, macha Allah, di woon maam Ñàkkoor Ndooy. Kon xale yi gis nga leen, boo leen déggee rek nga xam ni dëgg la, ñoom moom ay jàmbaar lan, waaye nag ki leen di jàngal aussi jàmbaar lan, ndax it dugal aw araf ci dënnu xale jafe na, mais li muy jafe-jafe-jafe yépp def ci njàng mu set nag moo ko gën a jafe. Kon yàlla na Yàlla def rek xale yi ñoom ñëpp ñu màgg nekk ñu tasaare xam-xam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ñëw nañ ci ndongo lu ñuy wax Sëriñ Cheikh Ndiaye, di doomu Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye ak soxna Binta Fall, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo lool di Sëriñ Cheikh Ndiaye. Gis ngeen ko, moom jeexantalu sooratul Isra la jël ak tàmbali ma sooratul Kahfi. Gis ngeen ko ni mu ci jëfandikoo, macha Allah, ak pasteefu gi ak njàng mu neex mu set mi. Yàlla na ko Yàlla def magum lislaam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ñu dem nag ci sunu juróomeelu ndongo ci jataay bi, muy ku ñu wax Aïcha Ndiaye, di doomu Sëriñ Abu Ndiaye ak Soxna Awa Ndiaye. Mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sunu ndongo loolu di ku ñuy wax Aïcha Ndiaye, moom moo ñëw jàngal ñu fële ca suratul Baqara ca bopp ba, di doomu Sëriñ Abu Ndiaye ak soxna Awa Ndiaye. Gis ngeen ko ni mu jëfandikoo, macha Allah, yàlla na ko Yàlla def magum lislaam ci njàng mu dal mu neex mi. Kon nag li ma leen doon dig ci tàmbalima émission bi mooy sunu jàmbaar yële ca jardin ba, xam ne ñoom moom fas ñu ko yéene bàyyi ak waa internat bi. Dañuy bàyyi rek ñu ñëw defal ñu xiwaar ci arab ak dialogue ci français, macha Allah. Bu ko defee rek ñu jaare fa nag commencé yëkkati sunu jotaay ginnaaw bi ñu dékkee sunu micro ki nga xam moo leen yor ci liggéey bu tedd boobu ci jiite daara ji, muy soxna Fatima Gueye. Kon xale, ñaari xale yi nga xam ñoo ñu war a defal dialogue bi ci arab mooy Cheikh Alioune Gueye, di doomu Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye ak soxna Ndey Ami Xumma. Ki mu ciy àndal mooy ku ñuy wax Serigne Saliou Sarr, di doomu Serigne Mame Bara Sarr ak soxna Nabou Sarr. Ñu ñëw defal ñu xiwaar ci làmmiñu arab. Bismillah.
صباح الخير يا صديقي. صباح الخير يا صديقي. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. كيف الصحة؟ الحمد لله، ما شاء الله. ما اسمك؟ اسمي سالو. أين تدرس؟ أدرس في روضة الأطفال سرين حسين سك. أين تسكن؟ أسكن في Thiénaba Gare. كم عمرك؟ عمري 5 سنوات.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sunu ñaari ndongo yooyu. Gis nga leen ci dialogue bi ci làmmiñu arab. Xale yi waxtaan nañ fi ci arab. Kenn ku nekk laaj nga sa morom na nga def, mu ne ko maa ngi fi, noo tudd, mu wax ko, foo dëkk, mu wax ko, fooy jànge, naka wér gi yaram gi. Loolu mooy tënku waxtaan wi, macha Allah, ci sunu ñaaru jàmbaar yooyu nga xam ni ñoom ñoo ñëw ba jàll ci pasteefu bi. Waaye loolu nag lu leen di musal rek la. Waaye bu ñu demee nag ba àgg ca sunu bis ba, bu boobaa incha Allah di ngeen ci am ay lu gën a yaatu. Boo ko defee nag ñu ñëw ci ñaar ñi nga xam ni ñoom dañoo waajal ab dialogue ci wàllu français, ca ki nga xam moom moo ci war a jiitu di ku ñuy wax Mami Diouf, doomu Serigne Modou Diouf ak soxna Ndey Nafi Joom, ah non, soxna Ndey Nafi Maroon. Ki nga xamante ne bii moom la ci war a àndal di ku ñuy wax Adama Diop, doomu Serigne Mansour Diop ak soxna Biti Dieng. Ñu ñëw defal ñu dialogue ci français.
Mon ami. Bonjour mon ami. Comment ça va? Ça va bien, merci. Et la santé? Ça va très bien. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Mamita. Tu habites où? J'habite à Thiénaba Gare. Tu as de quel âge? J'ai 4 ans et demi. Tu étudies où? J'étudie au jardin Serigne Ousseynou Seck.
Jërëjëf. Kon ñu ñoo ko gisandoo, xale yaa ngi noonu ci dialogue français bi, macha Allah. Bi ñuy déparé ci arabe bi amoon na ñaari góor, mais français bi am nañ góor ak jigéen. Waaye man daara ji ma dem rek dama naan jigéen ñi Fas ñu ko bàyyee ak fas ñu yéene bàyyi ko ak góor ñi. Lii nag, macha Allah, xam naa ku ci bëgg ay yaatal rek, bu demee nag ba ca sunu bis bu mag ba fële ca mois de juillet, xam naa loolu incha Allah dañ ci ñëwaat beneen yoon, gën a yaatal, gën yaatal, def ci annonce bu matale boo xam yéen ñëpp na agsi ci yéen. Bu boobaa nag ñu am ci lu gën a yaatu, macha Allah. Jërëjëf sunu ndongo yooyu. Kon mbokk yi, mu mel nag ne agsi nañ ci sunu cëppaandaw, war a laaj nag soxna Fatima Gueye, maanaam daara ak importance bi nga xam ni moo nekk ci teel a yeewum daara. Maam daara daal, ku nekk ko xam ci teel a yeewu, macha Allah, loolu ban njariñ la am? Muy benn. Ñaareel ba mooy njariñu jàngal xale bi, rawatina xale bu jigéen bi bin la jox liggéeyu kër, ndax yenn saa yi xale yu jigéen ñi ne ci daara yi ba xaw fa majeur, yenn saa yi sax ci daara ji la leen di fekk, jël leen soxna. Ca bu boobaa moom ku ni moom jox na, joxe nan la, maye nan la. Bu boobaa nag moom togg daf lay war, fóot da lay war, liggéeyu kër yi aussi da lay war. Bu fekkoon ne mënoo ko nag, alxuraan ja nga jàngoon, yar ba nga indaale, lu mu baax baax nag, waa kër ga dañuy am tuuti fun la xaw a xeebe ngir ni kii kat ñëw na waaye mënul liggéeyu kër. Kon soxna Fatima, ñaari laaj yooyu lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci. Bu ñu paree rek nga yóbbaale ko sa kàddu gu mujj ci jotaay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, may ñëwaat ci kàddu Maam Mor rek ci li mu laaj, macha Allah. Mu ni daara ak muus, su ma juumul, nan lay xale yi def pour muus? Première mooy comme jardin bi, macha Allah, ndax xale yi ñu ngi leen di jàngal ci, di leen jàngal français, di leen jàngal arabe, di leen jàngal ay dialogue, di leen jàngal ay ñaan. Loolu day tax xale bi yeewu ba li nga xam ni ma bëgg nga ko def ci moom, bis bu demee ba dugg ci biir daara ji direct mooy dal ijji, day gën a muus, ndax loolu nga xam ni ci la jaar, macha Allah. Baneen bi mooy daara ak liggéeyu kër. Xale yi nan la ñuy def ba jàngaleen liggéeyu kër? Maam moo daara yi yu bëri dañ daan kaas ne xale yi dañ fay jógee te dinañ mën a jàng, waaye yar bi day des, liggéey bi day des. Man nag loolu moom dama ciy taxaw lu ma man, te yaakaar naa ne sama moroomi daara yi ñu ngi ciy taxaw. Ndax xale bi da nga ko war a jàngal loo xam ne mën naa bañ a yàq am njàngam. Xale bi war naa mën a fóot, war naa mën a togg, war naa mën a bale, war naa mën a yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñooy ëpp lu ñu nekk xale bi ñoo ci war a profité bu baax. Buñ ko deful rek, bu bis bu ñibbee dinañ lor waajuram, dinañ ko may xam-xam, waaye nag dinañ ko lor ci affaire liggéey. Waaw, man moom loolu moom maa ngi ci sant Yàlla, maa ngi ci taxaw bu baax. Waaw, maa ngi ci taxaw bu baax, macha Allah. Xale yi ñu ngi liggéey, xale yi ñu ngi fóot, xale yi ñu ngi paase, xale yi ñu ngi def yoo xam dañuy def loo xam ne sax mën naa dem jàppale leen ci, waaye damay téye sama bopp pour xool ba xam ñoom ndax lii boo ko bàyyi woon ak ñoom, wala ma génn dem yendu ju fenn xool ba xam ñoom dinañ ko régler wala déet. Waaye macha Allah, lépp dañ koy régler, teg ko ci yoon, macha Allah. May wax nag sama kàddu gu mujj mooy di sant Yàlla bu baax. Waaw, te waaw, beneen question bi mooy teel a yeewu bi, ban njariñ la am ci xale bi? Comme 4 heures du matin nga daa yee xale bi, waaw, metti na, waaye macha Allah, xale bi loolu première dafay defar xelam, day defar xelam, ndax xelam day màcc, te lu mu jàng bu ko xamul sax, bu yeewoo heure boobu da koy jàng man ko. Beneen bi mooy mi ngi ñaan ay ñaanam. Xale boobu amagul bàkkaar, teewlu di ñaan ak di ñaanal waajuram ak di ñaanal réewam, loolu mën naa nekk ci réew mi loo xam ni xéewal gu rëy lay doon ci moom. Sëriñ daara bi tamit dina wéet moom it heure boobu di ñaan ay ñaanam. Ñaan yooyu mu ñaan tamit xéewal la ak barke ak avancement am réew mi. Kon macha Allah, teel a yeewu googu moom daara yi niñ koy defee noonu, noonu rek la, noonu rek la. Nañ ci continuer bu baax, te xale yi macha Allah dañuy dem ba tàmm ko ba dootu amati benn problème ci ñoom. Yal na Yàlla gën ñu cee mën a saxal ba ñuy gën di mën a teel a yeewu, incha Allah, di ci gën a bàyyi xel. Liggéeyu kër gi mooy ni ma ko waxee sànq rek. Liggéeyu kër gi, xale bi bu yeewoo ba tëdd kii ba tëddaat ba jóg, il faut nga tàmmal ko tuuti mu liggéey tuuti, muy góor muy jigéen nag. Ndax góor gi nga xam ne par exemple yaa ngi koy fobeere loo bii daara ji, loolu day toj xolam, loolu day toj xolam. Ndax góor gi mënoon naa rëy ni man mii kat fobeere moom doo ko mas a def, waaye boo koy fobeere loo wala dara dina toj xolam, xolam toj boo xam ni ëllëg fu mu dem ëllëg, même bu amee soxna mën na ko koo defal. Jigéen ñi tamit bis bu sëyee kenn du ko jéppi. Waaw, ndax bu amee xam-xam rek te amul liggéeyu kër, mënul liggéeyu kër, fu mu dem dañ koy jéppi. Waaye bu ko mënee, macha Allah, téye lépp, nga xam ne bu demee bu gisee laneen sant Yàlla. Bu fekkee te moom dong nga fa sës, Mu xam ne kii jàngaloon nañ ko ci daara ji. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ waa daara yépp, loolu nañ ci gën a taxaw, nañ ci gën a taxaw, di ko gën a def loo xale yi. Waaw, fóot, paase, surtout paase, ndax xale yi mën nañoo fóot rek te ñu bañ a paase. Te nag paase ci affaire bi la, paase moo gën a doy waar paase. Waaw, man sama xale yi dama leen di jàngal paase bu baax, dama leen di wax ñu gome paase. Waaw, ndax fóot yomb na de, fóot moom ñëpp mën nañ ko, waaye paase moo jafe. Kon maa ngi ciy bàyyiloo daara yi xel bu baax, ñu gën a bàyyiloo xel xale yi loolu pour ñu gën cee sax, incha Allah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf soxna Fatima Gueye ci lu am solo li mu dugal, ndax it li mu wax noonu la. Ku yàgg ci daara moom yàgg dégg yenn saa yi li ñuy wax ni ndongo daara yi kat yenn saa yi dëgg la dañuy mën a jàng, mën a def la leen sant ci daara ja, waaye yenn saa yi liggéeyu kër gi, rawatina jigéen ñi, xaw a manqué. Moom nag jël na ci ay matukaayam ci it vraiment defe ko nu am solo ci nee na gis na ni jàpp na ni moroom sëriñ daaram yépp noonu la ñuy def. Loolu di lu am solo. Kon daal soxna Fatima Gueye la ñu àndaloon fii ci daara yi Serigne Ousseynou Seck fii ci Thiénaba Gare, di delluwaat nag di nuyu cay ziyaara directeur daara ji muy Serigne Baye Madické Seck. Gis ngeen ko bi ñu ñëwee, xale yi jàngal nañu alxuraan ju neex, macha Allah, mais aussi waa jardin bi ñëw nañu aussi ñoom it defal ñu dialogue ci arabe, def ko ci français, di ci ndokkeel soxna Ndey Ami Xumma mi nga xam ne moo féete ci wàllu googu. Asatise yi nga xam ñoom la àndal ci daara ji yëpp ak ñi ne ci daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Kii ma àndaloon ci caméra bi mooy sunu mbokk di caméramanu daara yi, Serigne Talla Sarr. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen daara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.